Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, alhamdulillah, noo ngi fas yéene dellu si waat ak yéen ci sunu fàttali yi ñuy amale ci téere bi di Xisnul Muslim. Noo ngi toll nag ba léegi ci adkaaru sabaaxi wal masaa, des na ay zikkar yu néew. Tey insha Allah sunu zikkar, maanaam ñaan gii ma leen di jox, suba rekk lañu koy wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko doon defee. Ñaan la gu gàtt, waaye nag gu làmboo ay mbir yu bare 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 bari. Lépp nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko lëm ci biir. Danañ jéem kéemtalaay kàttan pour lëmmërti ko ba ngeen mën a xam li ci biir lépp insha Allahu taala. Ñaan gi mooy: Allahumma inni as'aluka ilman naafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ñaan gi, bu ngeen seetloo, lu ci bari nit ñaa ngi koy dégg, ñu di ko toppandoowaat ci TikTok bi, WhatsApp beeg ya ca des, ab xale di ko toppandoowaat, di ko jaxase. Ma bëgg nag ngeen déglu ñaan gi ñooñu di jaxasewaat ak di ko toppandoo. Ñaan gi mooy gan ñaan? Ma bamtuwaat ko ngeen dégg. Allahumma inni as'aluka ilman naafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Loolu mooy ñaan gi. Ñaan gi ci boppam, sunu yaay Ummu Salama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na soxna suñuy wax Ummu Salama, sunu yaay la ñun jullit ñi. Ummu Salama moo nettali, moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day, saa yu daan julli suba ba noppi, saa yu daan julli suba ba sëlmal, daan na wax ñaan gii. Suba gu mu jullee rekk dana ko wax, mooy: Allahumma inni as'aluka ilman naafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Suba gu mu jullee ba àggal dana ko ñaan. Ma tekki ñaan gi ci lu gaaw, nu doog a lëmmarti nag li ci biir lépp insha Allah. Ñaan gi mooy: Allahumma, yow Yàlla sunu Borom, as'aluka, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay laaj nga jox ma, maa ngi lay ñaan nga may ma, ilman naafi'an, xam-xam bu may jariñ, xam-xam bu may jariñ, Yàlla nag mu ko may, wa rizqan tayyiban, ak wërsëg wu lew te bari, wa amalan mutaqabbala, ak jëf ju ñu nangu, jëf joo xam ne yow sun Borom danga koy nangu. Looloo undu ñaan gi. Lan la yonent bi lëm ci biir bu waxee ni maa ngi ñaan Yàlla xam-xam bu may jariñ? Déglu leen bu baax, da ngeen ci jàngee ni nit ki heure bu xëyee, bés bu xëyee, mi ngi am xam-xam yu bees yu ñëw ci moom, soit muy journal bu mu déglu dégg ca dara, wala muy leçon bu mu jàng bees, wala benn situation bu mu fekkee mu jàngee ca dara. Kon bis bu nit ki xëyee yaa ngi jàng dara li ko xam, soit muy élève buy jàngi, wala muy ndongol daara luy jàngi, wala muy mag mu nekk ca université ba, wala professeur bi jàngale ji. Bés bu jot ku nekk yaa ngi jàng, soit muy jàng ci sa morom, wala nga koy jàng ci jëfandikoo yi nga jëfandikoo ak àdduna bi. Yonent bi nag ni ko: yow sun Borom, lépp loo may jàngal Yàlla na nekk loo xam ni lu may jariñ la, Yàlla na nekk loo xam ni lu may jariñ la, ma am xam-xam bu may jariñ. Xam-xam buy jariñ nit ki nag mooy li koy jariñ addunaam ak àllaaxiraam, mooy xam-xam bi nga xam ni mooy tax mu xam fan lay teg tànkam ci li ko Yàlla wax ak li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, Ak li ko charti réew ma muy dundee wax. Am na ñoo xam ni fu ñu waxee nga foog ni bari nañ xam-xam lool, te seen xam-xam jëriñu leen tus. Ci sunu réew mi ñu nekk dong, ma bañ a sori, ci sunu réew mi dong di Sénégal, léegoo-léeg nga dégg fi boroom xam-xam ku ñuy tuddee boroom xam-xam wax waxi saay-saay yu bon lool, ba ñépp dañuy jàpp seen gémmiñ naan: "Waaw, kii nu mën a waxee lii? Xanaa kii amut xam-xam." Wala nga gis kuy def dara lu bon, nga ne: "Ah, lee kay baax na ndax diw a ko wax te diw am na xam-xam." Fekk loolu mooy ko am xam-xam te xam-xamam jëriñu ko tus. Xam-xam am na ko, mais day loraate ci biir xam-xam bi. Xam-xam am na ko, mais xam-xam bi mën na ko tabbal ci merom sunu borom tabaraka wa taala, mën na ko tabbal ci jéppi boromam tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi ne ko: "Yow sunu borom, boo may may xam-xam, lépp loo ma xamal yàlla na nekk lu may jariñ man ci sama àdduna ak ci sama àllaaxira, waaye nekk lu may jariñ ci ñi may jëflanteel, nekk lu may jariñ maak sama njaboot, nekk lu may jariñ maak ñi may déglu ñépp." Su ko defee, loo wax dañ koy dégg, mën ko comprendre, mën ko jëfee ci na ko Yàlla ak yonentam bëggee, mën ko defee ni nga xam ne noonu la ko société bi bëggee. Loolu mooy xam-xam buy jariñ. Nu bàyyi ko xel bu baax. Te xam-xam su la ko Yàlla joxee, Yàlla da lay bëggal boppam. Gis nga ko, kon ñaanaale na ci biir ñaan gi mbëggeelu ak sunu borom. Yàlla da lay bëgg, Yàlla da lay yëkkati ba mu kawe lool. Yàlla nee na: "Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat, wallahu bima taamaluuna xabir." Yàlla nee na day Yàlla dana yëkkati ci yéen ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, dana leen yëkkati ba ñu kawe lool ci képp ku gëmut Yàlla. Waaye nag bu ma leen yëkkatee ba mu kawe, danaa ca tànn ña nga xam ne am nañ xam-xam buy jariñ, ma gën leen a yëkkati ba ñu gën a kawe lool, yokk leen ay daraja, nga xam ne duñu tolloog ñi amul xam-xam. Loolu la. Kon xam-xam buy jariñ, looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Te it xam-xam soo ko amee, yaay gën a ragal Yàlla. Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñi ko gën a ragal mooy ñi ëpp xam-xam. Waaye nag waxul xam-xamu kàccoor de, xam-xam buy jariñ. Ndax bëri na ñu am xam-xam ba noppi di jëf-jëfi saay-saay, di wax waxi saay-saay, di wax lu dul dëgg ci nit ñi, ak di daganal lu xaraam, di xaraamal lu dagan. Bari na ci sunum réew lool. Kon xam-xam buy jariñ la yonent bi ñaan. Kon na ngeen ko bàyyi xel yéen ñépp, képp ku xëyati suba na ko defee ni ko yonent bi di defee. Xam ngeen ni yonent bi xam-xamam bi ko sunu borom jox lépp, mboolem li ko Yàlla xamal lépp ci lu baax ak yiw, wax na ko xeet wi bañ di ko mën di jëfee. Mboolem li ko sunu borom xamal ci safaan, wax na ko xeet wi bañ koy jëfee. Ba nim fi jógee ci ba nim génne àdduna, waxut mukk lu ñu jàpp gémmiñ, waxut mukk lu ñu naan ci la yonent ba wax, defut lañ naan ci la yonent ba def. Lu mu wax, lu mu def lu nekk rek, saxaaba yi roy nañ ko ca loola, ndax jariñ gu mu jariñ. Ba tey jii nii may wax ak yéen, xam-xamam ci la nit ñi di dundoo, xam-xamam ci la nit ñi di doxal seen àdduna ak seen alaaxira fi mu ne nii. Xam-xamam a tax ñu bëgg ku ñu bëgg. Bu fekkee dañoo bëgg masalan Serigne Touba, xam-xamu yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu doon jëfandikoo moo tax ñu bëgg ko. Buñ bëggee Alxaaji Malik Si kadalika, xam-xamam a tax ñu bëgg ko, maanaam xam-xamu yonent bi mu doon jëfandikoo moo tax ñu bëgg ko. Boroom xam-xam bu nu mën a bëgg, muy docteur Ahmad Lo, muy Alxaaji Malick Si, muy Serigne Touba Mbàkke, muy ustaas bi ngay déglu, muy sëriñ koo mën a yaakaar di ko déglu, la tax ñu koy déglu mooy jëfandikoo xam-xamu rasulullah. Mais ku fi bàyyi xam-xamu rasulullah, ñépp jëppi la. Lu tax? Parce que xam-xamam dafa jariñoon lool. Kon ñaan gu am solo ngi nii, mooy bu njëkk bi. Yal nañu Yàlla may xam-xam buy jariñ, mooy bu njëkk bi. Ñaareel ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: Yàlla, Yàlla nag ma may wërsëg, wërsëg wu lew, wërsëg wu lew. Wërsëg wu lew nag, su ko yonent bi ñaanee, loolu mooy tekki ne ko: Yàlla, saa yu ma tàllalee sama loxo di la ñaan, Yàlla nag ma nangul ñaan gi. Est-ce que xam ngeen ni képp kuy dundee alal ju lewut, Yàlla du nangu sag ñaan saa boo yëkkatee sa loxo di ñaan? Bàyyi leen ko xel bu baax de. Moo tax yonent bi ne ko: Yàlla, lépp loo may may ci wërsëg, Yàlla nanga ko lewal ba mu lew, su ko defee li may ñaan mu mën a nangu. Wërsëg wu lew nag dana tax nit ki mën a wattandiku bàkkaar ak mooy Yàlla. Déglu leen bu baax de. Wërsëg wu lew soo ko amee, dana tax nga bàyyi bàkkaar ak mooy Yàlla. Lu tax ma wax ko? Bala nga am wërsëg wu lew, faw nga sax ci li Yàlla bëgg, di bàyyi bàkkaar. Ku ko bàyyi wut, doo am wërsëg wu lew. Yonent bi nee na: inna rajula La yuxramu rizqa bi dambi yusibhu. Yonent bi nee na, am na yusibhu, am na yusibuhu. Yonent bi nee na benn waay Yàlla dana ko xañ wërsëg wu lew ci bàkkaar bu mu def. Kon képp ko bàyyi bàkkaar ak mooy sunu borom, Yàlla dana lewal sa wërsëg. Kon bu yonent bi di ñaan ne ko Yàlla, Yàlla na ma may wërsëg wu lew, loolu mooy Yàlla, Yàlla na ma dimbali ba du ma def bàkkaar, du ma def ak mooy Yàlla. Bàyyi leen ko xel bu baax de, noonu la yonent bi di ñaanee. Day wax benn wax ngeen ni fii lay waxee, fekk lam bëgg a waxaale dafa bari, mais mënu koo di ko lim di ko séparer, da koy tënk rek, nit ñaa koy tënkërti nag ba xam lim bëgg a wax. Ba ca topp mooy yonent bi nee na azina yurisul faqra, nee na njaaloo day tax sunu borom def nga def la nga nekk ku ñàkk, doo am dara. Kon bu yonent bi ñaanee Yàlla mu may ko wërsëg wu lew te yaatu, kon ñaan na Yàlla mu musal ko ci njaaloo. Gis nga ko, maanaam yonent bi dafa évacuer lépp loo xam ne da koy teree am wërsëg, dàq ko ba noppi ni ko Yàlla indil ma wërsëg wu yaatu. Ba ca des mooy xam ngeen ni jokk mbokk day yokk wërsëg. Day yokk wërsëg kay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku bëgg Yàlla yaatalal ko wërsëgam, barkeelal ko njabootam, nee na nay jokk ak mbokkam. Kon su yonent bi ñaanee Yàlla may ko wërsëg wala wu yaatu, ñaan na Yàlla mu yombalal ko mu jokk ak mbokkam. Ndax bala nga am wërsëg wu yaatoog wu lew, faw nga teg sa tànk ci di jokk sa mbokk, di moytandiku bakkaar, di moytandiku njaaloo. Ba ca des mooy wax dëgg day tax nit ki am wërsëg wu yaatu. Kon su yonent bi ñaanee loolu, ñaan na Yàlla mu may ko muy wax dëgg fu mu toll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko faram-fàcce ci xadis bu gudd lool, xadisu Ibnu Ali Ibnu Abi Talib ak Abu Bakar ak Omar ak Abu Ubayda, xadis bu gudd la lool, mu leeral ko ci. Kon loolu mooy wërsëg wu lew. Ba ca ëpp solo te gën caa kéemaane mooy képp kuy dundee wërsëg wu lewut, boo yëkkatee sa loxo di ñaan Yàlla, yonent bi nee na Yàlla du la nangul sak ñaan. Ndax kat nee na inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla day ku lew, ku teey la, ku baax la, ku sell la, du nangu mukk lu dul lu sell. Kon ki demoon sàcc alal saraxe ko du am tuyaabay sarax. Ku sàcc woon xaalis tabax jumaa du am tuyaabay tabax jumaa. Ku sàcc alal jënd ci kaamel saraxe ko it doo ci am tuyaabay saraxe, ndax la nga jël dafa lewut. Kon sunu borom du ko nangu. Même boo sàccoon alal aji Màkka, sunu borom nee na bëgguma, du ko jël. Looloo tax yonent bi nag ni ko lii lépp comme baaxul, Yàlla nag ma may wërsëg wala wu yaatu lool. Gis nga ko, kon nu bàyyi ko xel encore, ndekete ñaan gi lu baree baree bare la wundu, mooy wërsëg wu lew. Mu teg ca ni ko wa amalan mutaqabbalan, nee na ko Yàlla, Yàlla nag ma may jëf ju nu nangu. Waaw mbokki jullit yi, est-ce que xam ngeen sunu jëf yi ñuy jëf, waaraate yi ñuy waaraate, julli yi ñuy julli, sarax yi ñuy def, dox mbokk gi ñuy dox mbokk, jàng alquranul karim yii ak astaghfirullah yi ñuy def ak laa ilaha illallah yi ñuy def, est-ce que xam ngeen ni Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko? Loolu Yàlla rek ko ko xam. Te lenn lu ci Yàlla nangu mooy sunu àjjana taxaw na, mooy sunu àjjana taxaw na. Nit ki mën naa dund di jëf di jëf ba àdduna tukki, Yàlla du ko nangul dara, parce que nam pas-pasama tax, pas-pasama tax. Kon yonent bi su ñaanee sunu borom ni ko nangul ma samay jëf, ñaan na Yàlla ni ko tegal ma sama tànk fa nga bëgg ma teg ko fa, fa nga bëgg ma teg ko fa, may ma kàttanuk may jëf li nga bëgg ma di ko jëf, ba nga man di ma nangul sama julli, ba nga man di ma nangul sama julli. Ñu bari dañuy jëf ba noppi Yàlla sànni ko, parce que Yàlla bëggut loola. Xam ngeen kiy jëf ak jaamu Yàlla di ko booleeg leneen lu dul Yàlla, kooku sunu borom nee na du ma ko nangul, du ma ko nangul. Yàlla sunu borom wax na ko. Yàlla nee na man dey ku fiir laa lool, képp ku jëf benn jëf boole ma ci man ak keneen, nee na ma bàyyi kook jëf ja, du ma ko nangul. Dégg nga ko? Te nit ki pour Yàlla nangul la, faw nga doon ku ragal Yàlla. Kon su yonent bi ñaanee jëf ju nangu, ñaan na ak ragal Yàlla. Gis nga ko, waaja dafa waxoon rakkam ja, xaw ma magam ja, ni ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Nee na ko Yàlla buy nangu jëf day bàyyi ba nga ragal Yàlla mu nangul la sa jëf, waaye fekk ragaloo Yàlla du la nangul sa jëf. Ñàkk ragal Yàlla nag mooy wax loo gëmut, def loo gëmut ak yu mel noonu, di wane ak mbaax di ko fësal te fekk baaxoo ak yu mel noonu. Kon bu yonent bi ñaanee jëf ju nangu, kon lëmbaale na ca ni ko Yàlla defal ma ma di ko ragal Yàlla, waaye may ma it ma teg sama tànk fa nga bëgg ma teg ko fa. Te jëf ju nangu yombul de, da nga foog da ngay jëf rek mu nangu, ak a jafe. Allahu akbar, ak a jafe. Exemple bi ma lay jox te tëj. Àdduna, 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 ban néeg la fi Yàlla gën a fonk?
Su ma leen ko laajee, da ngeen ma tontu ni ma kat Kaaba ga la Yàlla gën a fonk ci àdduna. Loolu moom defe naa ni mooy tontu bi. Bu ngeen ma ci tontuwul ci loolu it, ma confirmer que néeg bi Yàlla gën a bëgg ci àdduna mooy Kaaba ga. Loolu mooy li wér li. Aywa, ñu dem léegi. Comme que Yàlla Kaaba gi la gën a bëgg, bind àdduna bi, nit ñëpp taxaw, mu tànn benn jaamam muy Ibrahima, tànn doomam Ismaïl, ne ko tabaxal leen ma néeg bi ma gën a bëgg ci àdduna. Xanaa kay ñooñu am nañ succès? Ah, xanaa kay ñooñu am nañ succès, am nañ ndam. Mais ñoom ba ñu tabax Kaaba ga, dañoo yaakaaroon ni Yàlla sax du nangu la ñuy def. Moo tax Yàlla mu ni: wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Yàlla mu ni Ibrahima ak doom ja, bu ñuy yëkkati mool di teg, dañ naan ko: Yàlla, Yàlla nag ñu nangul mool bi ñuy teg, daal di teg. Yëkkatiwaat mool ni ko: Yàlla, Yàlla nag ñu nangul sunu jëf ji, daal di yëkkati teg. Xanaa kay ku Yàlla tànn ne ko tabaxal ma Kaaba gii, war nga sa xel war naa dal ne nangul nañ ma. Waaye ñoom ñi ngi tiit, foog ni borom bi du leen nangul. Loolu mooy ak ragal Yàlla dëgg. Kon lii laa waxoon ni moom la yonent bi lëm ci biir ñaan gi. Ma bëggoon sama kemtalay kàttan ma lëmmërti ko, donte nag indiwuma lépp ndax xam-xam bu tuuti bi ma yor, maanaam xel mu gàtt mi ma yor moo tax ma indi ci lii kepp, ma indi ci lii kepp. Waaye lim ci lëm bu bari na lool lool. Bokki julliti, ñaan la goo xam ni ak lu ko nit ñi woyefal woyefal, lu rëy la, ndax li mu lëm moo bari. Li ci yonent bi lëm lépp, su ko nit doon détaillé di ko ñaan, di ko ñaan, mën na toog suba ba ngoon di ko ñaan. Mais mu tënk ko ci ñetti kàddu képp, mu lëmb lool yépp. Soo ko ñaanee rek da ngay am lii lépp. Kon bokki jullit yi, loolu mooy sunu fàttalik tey. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, te defal ko mboolem jullit. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تجزى بما قد قدمته يداك.